Yooyu li ci xew, bu ñu koy wax duñ fi jóg.
Saa ndax mën nga ci wax dara?
Waaw, man de foofu li may waxee rek mooy nit daal war ngaa jomb di dundee ci ay tappale ak lu mu mën a mel. Man nag ba téléphone yi wax nañ, man dama ko yàgg gëm parce que xam naa ne gars yi moom bu ñu yoree sa téléphone muy Pape Alé ak Sonko ci yam, mu des nag lan lañ wax, ndax wax nañ loo mën a jàpp wala dara. Beneen bi mooy dafa am, gis nga transfert, am na yoo xam ne boo koy seq ak nit su mënta ñàkk bu fiy jaar ci loolu nag sax yaa ngi dafa mel ne yaa ngi wutal caay-caay pexe. Non, naa ko bàyyi.
Ok.
Parce que voilà, parce que da ngay waaru quoi. Voilà, xam nga Temps yii dafa am benn kilifa bu benn waaye taxaw dal ci kaw Macky Sall ba pare dédouané ko ci, te kooku muy ku ma naw.
Waaw, muy am traçabilité.
Ma jógaat nag ma ne ko nag ki ñii buñ dee saay-saay, moom it ab saay-saay lañ, kenn waru fee ragg kenn. Parce que tamit mënuma d'accord nit lii ñu ne la ci jalis yi lay dem. Yow ñu lay jox marché bi nga nekk Sénégalais. Ñu ngi wax 8000 francs, mais dafa 5000 francs sax ëpp, maanaam man ko jaayee 5000 francs sax am bénéfice. Kooku nit taxaw di ko défendre naan moo ko jëlee 65 000 indi ko 39 000. Ma dénoncé ko ne loolu moom ay tappale la. Mais imaam nit dem ci foofu, man après laa ko yëg ci salle bañ toog, koo xam ne comme si c'est la sant ne ko saa wolof maa ko contrôlé. Laal 9 millions. Après man nag ma ne nag sama bàyyi sax nga baal ma, xam naa nag ma mel. Man fi ma toll du ma am at yi nga xam ne ci la nit daan am ñu yónni la def la yeneen, ma koy am sama waajur di ma contrôler wala sama sëriñ, parce que tamit dafa am at yoo xam ne boo ci xasee yeeg kilifa nga quoi. Ma ne leen sama baay sax contrôlé wu ma ba keneen di ma contrôler, pour mettre leen en garde rek. Parce que côté boobu sama papa mënu ci dem ba yegg ci foofu. Kilifa woo na ma ci nit koo xam ne rus naa ko fu ñu jaar. DG boo xam ne fenn la nekk pour nga défendre ko wala nanga, ma ne ko loolu mënu ma ko defal sama papa. Bi yàggul bi may dem di def enquête Ndengaleer ak Jilax, waa ji ñuy jàpp barki démb. Mais man bi ci nit ñi layam layam yi dama dem def wàcc foofu, laaj waa dëkk bi, xool ni dëkk bi di dundee ak moom kër gi mu yore. Nekk milliardaire, tabax piscine foofu ak i oto yu dul jeex. Nit ñi di dunde wañse, mooy li ñuy wax extrême pauvreté. Suuf si boo ko xoolee mu ñuul kukk. May laajte est-ce que dañ ci def produit, ñu ne ma déedéet, nii la mel. Nga xam ne bu ñu fa defoon ñaari dak képp Sénégal maanaam développé. Waxuma ñoom de.
Ak élèves yi Ak élèves yi nga taseel.
Waxuma ñoom. Yama taseel dam di leen tooñ, di leen sax ñaax. Ñaata ñuy dox ay 7 kilomètres, xale yu jigéen. Après di bàyyi jàng. Yow nga yegg si ba foofu. War a mën a def. Man loolu bu ma ko xamee information, mais dama koy dénoncer. Mais yow information ci Ousmane Sonko daal nga mën a jël saaga ko ndey wala saaga kële wala yu demee noonu, te gis yow ci fi nga nekk. Bu fekkee ne xam rek activisme rek ngay def, parce que activisme nag man dama jàpp ne gisuma la ko gën a noble. Mais boo koy def da nga koy def te Yàlla tax. Leneen li nga am, parce que nit ñi dañu am liggéey. Xam nga tey mën nga ñëw am xel mu rafet tey, expertise boo ko amee yow fi nga mën a liggéey bari na, médias yi danañ la soxla, keneen ak keneen dañ la soxla. Boo amee fit li ngay wax nga di ko teg fu leer, dañ lay soxla par force. Mën nga amaat beneen liggéey boo xam ne du la yàqal li ngay def. Loolu boo ko amee, su dee dëggu nga, Yàlla dina la teral ak nu ki la mën a yéree musiba ak nu mu kii, parce que liñ lay jox ba nga lekk ko ak mu araam, dootoo ko mën a tee muñ te daf lay gën a kii, te boo dee Yàlla lakk la. Kon boo amee information ci activisme, moo xam ci parti bi nga far wala nanga mën a am, dénoncé ko. Mais xool, da nga daan toog yow am information, woo nit taskatu xibaar ci ñenn ñi ci néew ci yéen. Mais au lieu mu jël information bi traité ko, mais borom lay woo. Borom moom xam ne jubut te lii nar na koo daaneel, mu jël 50 millions jox la, wala nga doon activiste tey ñu dem jox la parce que xam nga nangam ak nangam. Ma yooyu noonu bu fekkee ne ku am jom nga, jarul ñu lay jox xaalis pour ngay def yooyu, parce que yow loolu boo ci xasee ba dugg rek da ngay xas koo war taxas, te li ngay xase kii fi ngay ñi ngay défendre wóor na la ne ñoo gën a jubadi fuuf. Même bu kii jubutit géré wut alalu askan, te ñii alalu askan la ñu yore, te loo xam ne bu ko nit ki ñoŋalee, maanaam kenn bañ naa mën naa bañ a dee ndax ñàkk a toppatoo ci hôpital. Yow nga gis dëgg googu teg sa tànk ba tax ay nit ñàkk hôpital di faatu, wala nga gis benn usine comme ni sama doom baay def ICS, mais lii mu def nii, loolu moom la ñuy xaar ci activiste yëpp. Loolu tamit moom la ñuy xaar ci population bi tamit, ñuy bañ ñu bàyyi di délégué combat, di taxawu tamit ay yenn activiste, parce que am na ñoo xam ne boo leen amee war nga leen a ñàkk ba nit du leen jox ñuy lekk lu lewut.
Parce que tentation yi dafa bari. Boo amee ku mel nii tey ci Mboro, war ngeen koy taxaw ba mu xam ne yéen a ngi koy taxaw. Mais boo bàyyee ba nga xam ne dootul am kii, saay-saay day daal di jiite benn ministère wala benn direction, xam ne détourné na 1 milliard wala 2 milliards, mais 500 millions yi mu ciy jël wala 40 millions yi mu ciy jël wala 100 millions yi mu ciy jël jox ko kii. Mais dëkk bi day gën a kii. Mais foofu bu ñu demee ba nit ñi gore genre bàyyi, parce que bëgguma taxaw ci moom, dama ci bëgg a taxaw jàngale ci, mais bëgguma taxaw ci jëmmam parce que man daaw ma ko déglu. Après laa koy doog a gëstu nii. Am na fu mu doon doon sax dama naan du ma wax ci moom. Mais comme andil ngeen ma ko, man dama cee jaar pour wax leen li nga xam ne un bon activiste, li nga xamee ne moo Taxawaay bi mu war a, billaahi, su ma neexoon mardi la woon le 6.
Taxawaay bi mu war a am. Oui.
Diggante mardi ak le 15 ma encaissé ci millions yu dul jeex. Imaam xam na li may wax.
Ça c'est vrai.
Non seulement dama ko jël, mënoon a dem taxaw mel ni ngaaka ba gën a am plus d'information. Moo tax waa ji bi mu daanoo nit di ma woo naan ma non yow de xam naa ne nag, ma ne ko non du moom rek, te yeneen dana génnaat xanaa bii wadd.
Kilifa yi ñu ci tudd ak ñeneen day génn.
Non non non, xam nga man xaw ma cofantu. Wax nañ ma ko, dem naa ba fa mu ne. Jël mbir mi teg. Def li ma war a def yëpp ñëw teg ko. Parce que tamit population bi loolu nga leen amel. Man Saa Wolof du pour man damaa dëkk Daar Rahman rek wala Touba wala nangam di xool, mais am na lu ñu ma war a wax Tamba wala Mboro, dama fa war a dem gëstu ko. Parce que Mboro bu doxee tey engrais bi, mais daf may fekk Touba. Dafay fekk beneen baykat, beneen baykat fekk. Maanaam sama yoon newu ci la nit ñi war a baax.
D'accord.
Man gis nga ci projet bi wax naa ko, nee naa ñi ci bitti di ko gàkkal damay jàkkaarloog ñoom. Mais ku dof doful ba maye tànk nekk ci biir du ma la défendre, dama lay dénoncer nu raw sax na ma daan dénoncer keneen ak keneen. Waaw.
D'accord. Aïcha.
Kon Pa Assane, finalement mbir yëpp ci xaalis la lalu.
Ci lan, ban sujet la bi?
Xaalis.
Je passe la main, j'ai pas envie d'en parler.
D'accord.
J'ai vraiment pas.
Super.
Wala dëgg.
Ah d'accord.
Non.
Du ngeen ci wax.
Non, dëggantaan.
J'ai pas
Ay waxi saaga moom.
Fayum koppar.
Voilà.
Ma lok studio bi.
Wallaay.
Moo si wax.
Billaay léegi dëkk bi jag. Billaahi su ngeen di def nii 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 léegi dëkk bi jag.
Et ba pare ñi koy seetaan di xam ni c'est des sujets qu'on évite.
Non, Pa Ousmane xam na loolu parce que même Même démb sax bi ñuy wax waxi digg dama ñëw ne ko ndax doo wax si loolu.
Dëgg la, Wallaay.
May ree na ma non non, ma ne ko waaw parce que man.
Moo tax mu kii.
Man de boo ma joxee dama koy contourner wax leneen lu ma ci bëgg a wax.
La nga ca bëgg a wax.
Ah dëggantaan.
Loolu mooy dëgg. Ayca ñu daal di jàll ci beneen ponk, président Diomaye mi nga xam ne ñu ngi koy nëgani ca Cap-Vert, Guinée, waaye tamit yëgle nañ ci ay xibaar que ni le 20 juin incha allah ña nga koy xaarandi it fële ca Paris, France bi nga xam ne ña nga doon xaar boobaak léegi mu daal di fay dem le 20 juin, ñu ngi wax ni ña nga ko fay xaarandi.
Pa Assane, wax nga sànq ni su doon man du dem ca Paris, waaye laata boobu Cap Vert, Guinée Conakry Da koo sañ Guinée.
Bii moom boo paasee dañuy xeex.
Téléphone bi.
Déjà oui, boo déggee ñaari réew yooyu mu war fa dem, lan moo njëkk a ñëw sa xel ak enjeu yi ñuy xaar? Lan moo war a dox ci diggante ñaari réew yi?
Jërëjëf Baye Ousmane. Ça c'est un sujet.
Tey de boo paasee dañuy xeex.
Jërëjëf, yàlla na yàlla fay.
Ma ne
Allahumma amiin.
Yàlla na yàlla fay.
Lépp lañ fi waxtaan.
Yàlla na yàlla fay.
Fii réew mi lépp lañ fi waxtaan, lépp ngi dépendre ci angle bi rek.
Ba dee sa lépp ma épp moo la leneen aw jërëjëf. bi ma bii nii neex na ma.
Lépp ngi dépendre ci angle bi.
Xanaa sañ na ma
Pour yow man dama toog di xool la neex ak lu la neexul.
Bàyyil ma bàyyi bopp mu wax.
Doo ko bàyyi mu ñëw.
Suma xarit nga, bàyyi ko mu wax, ma bàyyi bopp waxal.
Ab rakk la.
Mais jërëjëf.
Muñ rek.
Fi nga jaaroon ñëw.
Kilifa bi ab rakk la. Ba nangoo toog ak rakk rek.
Maa ngi alifun baaw.
Non non, te léegi.
Wa ilaa rek nga.
Xam nga ab rakk la. Ba nangoo toog ak rakk rek u nangu rek.
Déedéet. Ba pare njaboot gi moo bindoo léegi noo xam ne njabootu.
Du ma maas mbuub de. Du ma maas mbuub de.
Dañuy jiitu nga toog seen ginnaaw.